Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ju ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ay kàddu yu gàtt rek lañu fas yéene yëkkatiwaat, incha Allahu, ci coowu Ousmane Sonko ak président de la République Bassirou Diomaye Faye. Waaye bala ñu cee dem rek, ñu teg suñu baaraam ci ay mbir yoo xam ne ñu ngi xew ci réew mi. Bi ci tàmbali mooy liy xew ci Louga fan yi, yéen a ngi koy gis. Ay jigéen yu xaw a jëm mag ak ay gune nekk ci mbedd mi, nee nañu dañuy dekkal année 60, di sol ay veste. Waaye année 60 noonu ñuy def moom bokkut ak loolu. Année 60 nit ñi dañoo yiwoon, ginnaaw bi la am ak ñaawteef, nit ñi di ñoree kooka soli tubéy ak i def yenn ci jigéen ñee tax sax may wax. Waaye année 60 moom, ñun ñi nga xam ne juddu nañu ginnaaw ba sax, xam nañ ne aw yiw lu mu gàtt gàtt desoon na fi as lëf. Ndax maa ngi fàttaliku ki jëkk a sol minimum, ma xam ko moom, lu metti dal na ko ca, ndax dañ koo ndiiraan. Nga seen leen nag ñu nekk ci mbedd mi di def defin woo xam ni wii jàpp naa ne defin wa rafetul, ndax ak dof-dof lu moo ci gën a bari. Xaw ma nag ndax gouverneur yëg na ko, ndax préfet yëg na ko, ndax autorité yi nga xam ne ñoom la ñu wax ne ñooy joxe autorisation, donte man gëmuma autorisation nekk ci mbedd mi di def lu la neex. Waaye ñooñu, est-ce que yëg nañ ko? Kon jàpp naa ne su fekkee ne yëg nañ ko, waroon nañ ci jéem pexe, ndax lii de xew de moom du lu kenn xam. Ñoom ñi koy def nag, man ñoo ma tax di wax. Am ngeen jot, am ngeen jot lool, te bàyyiwu leen xel ci dee. Gis ngeen nit ñi ni ñuy deewee, yéenewu ma leen ko de, te yéene leen ko sax lu tax mu dal leen, ndax Yàlla moom mooy reyu jaamam. Waaye nit ñi dee di julli, nit ñi dee reer tëdd, nit ñi dee dee yu bon, yu gaaw, yu gàtt, diggante jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ak noppalu ak doxuk bokk ak liggéey yi dellu ci sa kër. Nit warul am jeneen jot ngir leneen, xanaa tuuti la koy am, tuuti la koy am. Waaye dem am jot goo xam ne gii liibar nga dem di puudar sa kanam, di ookaru, sol veste bu la jotul, loolu moom du dekkal cosaan 1960, waaye dekkal leneen la. Li am nag mooy dañoo war a renverser la tendance. Man de xëy na am naa cosaanu njàmbur ci samay maam, waaye Kajoor laa juddoo, yaroo fa, màgge fa, muy Cees. Louga nag, woy wi nga xam ne moom lañ leen dëkk ak askanale de, moom war nañoo fexe ba ñu jéem koo raxas, ndax nag jàpp nañ ne Louga moom foog fecc ak tëgg dong moom mooy seen mbir. Koo am na ku ko fi waxoon, nee na boo defoon moteur de recherche tax nit bind Louga, lu ñu lay won mooy kuy pàkkar ñi. Loolu nag man jàpp ma ne image la bu rafet. Woy ak tëgg ak fecc moom yóbbuwul kenn fenn, yóbbuwul kenn fenn. Fu mu la mën a yóbboot, dana la delloo si waat rek ne la ñukk fa nga déparé woon. Kon nag loolu lañ ciy wax. Ñu ñëw ci Grand Théâtre, la fa xew. La fa xew mooy kilifa ga dafa wax ni xëy génne benn note de service, wax ni xeesal ak mèche ak i perruque, loolu daal bés ni tey bu mu fi amati. Nit ñi daal di génn coowandoo. Man de ba ma ko gisee, am na wàll wu ma ci ànd, am na wàll wu ma ci àndul. Wa ma ci ànd daal mooy nit daal yàq yaramam bu koy def, warees na koo dimbali ngir loola moom mu bañ a am yàq yaramam, rawatina nag ci xeesal bi. Waaye nag est-ce que am ngeen autorité bu toll na, wala am ngeen sañ-sañ bu toll na war a tere nit ñi ñuy def nii te am leneen lu ni mel nekk ci wet gi? Ma yaakaar ne Grand Théâtre bu ñu koy def, xanaa ministre de la culture mi nga xam ni mooy seen ndey wala mooy seen baay, moom moo waroon a taxaw lijjanti loolu.
Ndax culture ngeen wax, te da ngeen ne loolu ngeen bëgg a saxal, topp topp suñu culture moo tax ngeen bëgg koo def. Kon foofu ngeen waroon a jaar, waaye waru leen a génne benn note de service ci biir liggéeyukaay bi ngeen ne kenn amatul sañ-sañu di fi def lii wala lële. Nit ñi coowandoo, ngeen daal di reculer, génn daal di lay expliquer, leeral. Li ma ci yitteel ci communiqué bi mujj bi mooy la mu daaneele: afin de garantir la conformité avec la loi et la protection des droits des femmes. Comme xam ngeen ne yéen, vous n'étiez pas conforme à la loi, xanaa service boo gis moos war na am benn conseiller juridique boo xam ne bii bu ngeen demee bay bëgg a jël dara décision, war ngeen ko laaj ne ko: waaw, lii ñuy bëgg a jël décision, ndax moom lu yoon nangu la wala lu yoon nanguwul la? Bu ko yoon nangoo, amul problème, lu yomba dindi lijjanti la. Donte léeg-léeg yoon nangu ko te mu jafe, waaye li wér mooy bu ngeen gànnaayoo yoon moom, xëy na foofu lay gën a yombee. Amu leen conseiller juridique, kon loolu benn la. Deuxièmement, ngeen jóg def lu leen neex, waaye daal di wëlbatiku nag rocciwaat seen kàddu. Kon yéen ñi ngeen yilif dorénavant, gëmuma ne kilifteef gi dana melati ni mu war a mel, parce que xuux nga daw ci loo xam ne xam nga ne li nga fi nga ko jaare wala boog li nga def du noonu. Loolu daal moom du image yu rafet cim réew. Fan yii yépp coow laa ngi ne kur ci réew mi, ngeen wëlbatiku créé waat meneen coow. Man dama yaakaar ne lii leneen a tax daal ñuy def. Damaa xam foog ne bi ngeen koy def am na lu ngeen jublu woon, waaye jubluwuloon ci woon rek def loolu. Ndax def ko tey ñun ñuy coowandoo, nga daal di xam ne moos nit ñi dañuy coow, parce que képp kuy liggéey ca bërëb ba wala jëkkëram wala mbokkam day taxaw ne déedéet, du ci dal, déedéet, du ci dal. Kon xamoon ngeen ne di ngeen créer coow loolu ko xam. Kon coow loolu ngeen créer pour lan la woon? Question la bu ñuy laaj. Ala kulli xaalin, réew mi daal moom dëgg Yàlla tegoogul ci yoon, parce que façon yii dong lañ doon jooy yii rek. Bala ñu agsi ci wax ji nag, am ngóor suñuy wax Cheikh Lo Touré, defe naa moo jiital kuréel gu ñuy wax Kennal. Xam naa ne ngóor sa mbawar xaw ma, mbawar mbawar xaw ma ak ceddo murit ak catégorie yooyu nga xam ni ñoom ndeysaan dañuy jaamu xërëm daanaka. Waroon ngeen a dégg nag kooku moom, xëy na jaamu gi ngeen jaamu xërëm moo tax dérangé wu leen li muy wax, li muy yàq suñu Borom tabaraka wa taala, di ko yàq lislaam. Waroon ngeen a xool kooku nag wax ak moom. Te dégguma nag lu dul sama catégorie gi ay mboj mbojaan ñooy jóg di ci wax, waaye ñi war a wax ci ngóor soosu kenn waxu ci. Ñu bàyyi ko muy def ay shirk ci gémmiñam, di ko wax, di ko wesaare, gëm ko nag gëmiin goo xam ne gi boole kook mu jàkkaarloog ay nit ma ngay wax ñu naan eskay di binni ak a daanu. Réew mii yaakaar naa ne ku yorul yat di leen contrôler doo ci am li nga bëgg. May wax nag kon ci président de la République ak Ousmane Sonko. Waxoon nañ ci keroog, ma gis ay nit di ma yónnee ay vidéo. Ki ma yónnee vidéo bi, vidéo sëñ Moustapha Guèye la, ma ca Touba, sama wëllëre la, ndax yàgg nañoo joxlante ay vidéo, déggante nañu téléphone, bari na lu muy wax it ma ànd ca ak moom. Am na it yoo xam ne ànduma ca ak moom, waaye àddinaay loolu. Sëñ Moustapha moomu nag laa dégg moom mu wax kàddu yoo xam ne mel na na daal xaw naa jéggi dayoo ci digganteem ak président Diomaye, ndax baati war yiñ ciy dugal. Mbokk mi tamit bi ma xamee ne yónnee na ma vidéo Moustapha Guèye, moom ci boppam defal na ma vocal di ma wax ba tudd moom it ay baati wor. Mu mel na pas-pas boobu nga xam ni moom lañ ciy wax daal mi ngi bëgg a jéggi dayoo. Li nga xam ne nag moo am mooy diggante président de la République ak premier ministre am, lépp Pastef la woon, lépp Pastef la woon. Pastef nag kenn moo ko jëmmaloon, muy Ousmane Sonko moo ko jëmbaloon. Moom moomu ba mu demee ba xam ni fa mu jëm baaxul, ca la jël Bassirou Diomaye jiital ko ci mbir mi, ba Yàlla suñu Boroom dogal ci li ci am tey, ngeen xam ko yéen ñëpp. Kon booba jamono amul woon pro Diomaye ak pro Sonko, lépp pro Sonko la woon.
Bi ñu demee ba nga xam ni Jomaay dikk na, loolu day ñëw ñëwin woo xam ne wii nit mënu koo tere mu am, ndax fi saa si moom dafa daal di génn ca parti ba. Loolu it bokk na ci li ñu diggee woon, ndax bañ mu indi jaxasaan, mu génn ca parti ba. Présidence am na nu muy doxee, am na institution yi nu ñuy doxee, nu bokkul ak mbirum parti. Ginnaaw bi kon ngay gis ne am na ñu ànd ci président fa mu féete, am ñu ànd ak Sonko fa mu féete. Ngeen jéggal ñu, dafa amoon ab dagg-dagg. Kon mu mel na kon am na kon ay pro Sonko ci biir parti bi, am ay pro Diomaye. Loolu moom noonu lu mën a nekk la, parce que ñoom ñaar bokkuñu seenu taxawaay. Pro Diomaye yi daanaka ginnaaw bi la ñuy juddu, loolu ku ne xam na ko. Waaye loola nag wërta doon ab xaajaloo ci biir parti bi, bi nga xam ni ñii dañoo féete fële, ñii féete fële, ba mu dem ba nga xam ne nag dafay daal di fés loolu ñuy wax dualité. Mu am ay position, ñii di xas kii, ñee di xas kële. Loolu moom su génnee ci boobu cadre rek, catastrophe am na. Crise, baatu crise mooy jafe-jafe. Jafe-jafe mën na tàmbalee ci lenn lenn dong dong. Jafe-jafe boo gisit généralement ci lenn lay tàmbalee. Crise politique, sociale, diine, institutionnel, maanaam doxinu réew mi. Am na noo xam ne nii daal mooy ca njàlbeenu crise ba. Waaye crise bu ngeen gis ci njàlbeenoo dara, bu fekkee ne teeluñu koo taxawal, day yóbbuwaale yi ma leen wax yépp. Mën naa tàmbalee ci politique, dugal diine, ba yàgg mu dugal doxinu àddina, ba yàgg mu dugal sax institutionnel, maanaam rëng-rëngil réew ma. Ñoom ñaar ñi nga xam ni ñoom ñoo seq mbir mi, bu teggu seen tànk, crise institutionnelle dina am. Te crise institutionnelle bu amul, nu ñu mën a def dana jeexital ci leneen ak leneen lu ñu xaarul woon, lu ñu séentuwul woon. Bu leen yaakaar ne mbir mi daal dañuy daldi jote ñoom ñaar rek, daldi xuloo, ay ca kii jëm na le, kii jëm na le. Am na sax ñuy fàttali diggante Mamadou Dia ak Senghor. Président de la République bu amee jafe-jafe ak premier ministre am, lu yombal lijjanti la. Maa fal sama premier ministre, décret ko faloon, décret laay def folli ko. Waaye kaa bii bokkul de. Kaa bii ak a wuuteeg li ngeen xam yéen. Mamadou Dia ak Senghor du bii de. Blaise Compaoré ak mbokkam ma du benn, du nu mu te Thomas Sankara du benn de. Bii dafa am leneen lu ko lal, lu bokkul ak loolee. Kon bii du nuroog yooyu. Lu ala kulli xaalin problème la, te mënta nekk leneen lu dul problème nag. Ku ko xeeb ba yaakaar ne mën naa yomba lijjanti, ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoom ñoo ko seq, faaw danañu dugg foo xam ne fii kenn du leen ñetteel. Kenn du leen ñetteel. Ñoom ñaar mën nañoo régler problème, parce que am nañu xel mi, am nañu xam-xam bi, te it yaakaar naa ne am nañu bëgguk réew mi ngir mbir yi sotti. Loolu ke ñuy wax ay médiation, toog waxtaan ak mu mel na àddina dafa tukki, mu mel na problème bu sincère, bu sérieux daf fee am. Déedéet, gëmuma loolu. Man li ma gëm daal mooy ñoom ñaar ñii, bu ñu bëggee lii ñu régler ko jàll, daañ ko régler, kenn du ko yëg, ñu delluwaat réew mi nekk ci raay. Parce que fi ñu toll nii nag, ku mu neex ak ku mu naqari, am na lu damm te du neex a lijjanti. Li ma leen doon wax démb rek, góom mën naa wér nag ba borom dootu ko yëg, nga xam ni boo ca tegoon baaraam di bës sax doo xam ni fii góom la, waaye léget dana fa ne de. Te lii mooy loolu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.